Déglul ila zikri jëm ci tudd Yàlla, wal waazi ak waare, wal xikmati ak xikma, wa maag la nga xam ne yaawoodu dana dellu ilayka jëm ci yow bi faidatin ci njariñ, uxrawiyatin buy ko jóg alaxira, wa dunyawiyatin ak buy ko jóg àdduna. Wa ahsin te nga rafetal al israa déglu ga ila mukallimika jëm ci aji waxanteeg yow, wa muxaatibika ak aji waxanteeg yow ñoo bokk, mutaladdidan mbir mu ngay aji bànneexoo bi dalika ci loolee. Dafa jàll ci teggiini nopp. Mu ne sa nopp danga koy sàmm ba doo ci déglu lu aay, mel ne jëw mbaa rambaaj mbaa kuy waxu ñaawteef, dara lu ay daal bul ko déglu ci say nopp. Fexeel bay déglu tudd Yàlla ak waareeg xam-xam bu am njariñ ak lépp loo xam ne rek da nga ci jariñu fii ci àdduna mbaa foofee ci àllaaxira wala ci yaar yëpp. Su amee koy wàqanteel itam na nga ko déglu bu baax, mel ne sax yow déglu mu lay wax moo la gënal moo muy déglu ngay wax. Wa adabul basari teggiini gis, maanaam teggiini bët, an taxuddahu mooy nga damm ko xandil maxaarimi walis yeñu araamal, waxan xuyubil ixwaani ak walis sikki mbokk ya, waxanil munkaraati ak walis yeñu sib mooy mbool, wal muharramaati ak yeñ araamal. Dafa mel ne wal muharramaati ji ak lu mu njëkkan wax ne an taxuddahu anil maxaarimi soriwuñu. Fa inna allah naka Yàlla taala yaalamu dana xam xaa inatal ayuni way wori bët ya. Bët yi wor mooy bët yi sàcc di xool lu ñu warta xool, mel ni ku xamul ne Yàlla moom xam na. Wamaag la nga xam ne tux fii dana ko làq as sudóoru dënn ya muy xol ya. Gannaaw ba mu weesoo nag làmmiñ mu jàll si ci bët. Bët moom itam lu mat a sàmm la. Mu ne teggi ni bët mooy ngay téye say bët di ci moytoo xool lu warta xool, moo xam lu araam la, moo xam lu ñu sib la. Di moytu itam xool sikki say mbokk, maanaam sa mbokk jullit mu ne bul jéem a xam dara ci sikkam. Bu say bët tegoo ci sikkus mbokkum jullit na nga daal di gaaw teggi say bët te tënati moytu caa xalaat mbaa wax lu ci jëm. Ndax Yàlla kat kuy xoole ku ne xam na la tax ngay xool, lu waay ëmb ci xolam it xam na ko, te kenn ku ne dana mës a wéete yow fay la say jëf. Waqiila waxees na ne man taabaxa ku toftale tarfaxoo ab gisam, taabaxa toftaloo xat fuxoo deexam nga. Wa man xadda ku damm tarfaxoo gisam ba, tamma kon mat darfuxoo ak ñawam. Wa man kasurat ku bari laxazaatuhoo ay gendikoom, daamat sax xasaraatuhoo ay réccoom. Wala yakun na nekk nazaruka sa xool bil i'tibaari ci ak xalam muy waaru, wal istidlaali ak sàkkoo tegtalu ala qudratillahi ci kàttanu Yàlla taala, wa azamatihi akuk màggam, wa jamili sunxihi ak aj rafeti jëfam, aariyan te aj rafle xan xububin nafsi walis cëri bakkan, cëri bakkan mooy wàlli bakkan, wa shahawaatiha ak i bànneexam. Mu ne nee nañu kuy xool lu la neex rek di wéy dangaa repp. Koo xam ne du téye ay bëtam mukk, fu mu toll di xool rek lu ko neex, du jóg mukk ci réccu. Ku saxoo téye ay bëtam nag di moytoo xool lu wërta xool, xamal ne ku yewwoo ngoog te dana am payub loole mu def, di sàmm ay bëtam bañ a xool lu mu wërta xool. Mu ne kon nañuy jéem lépp looy xool di jéem a xame kàttanu Yàlla gi Ak màggam gi ak rafetuk jëfam ji di ca waaroo ka dolli ku gëm. Waaye bul xooli rek xoolu kese boo xam ne àndut ak xalaat, àndut ak dara lu may càggante rek. Fexeel ba booy xool daal bul xool rek ngir sa wàllu bakkan ak sa bànneex, mooy loolu daa neex ci yow rek nga am bànneex ca xool ga tax rek nga di ko xool, loolu moytu ko. Wa adabul qalbi teggini xol an turaaxiya mooy nga sàmmoonteeg al axwaala mbir ya as saniyata yi aji yëkkatiku al mahmudata ya di ñu sant watan fiya te ngay dàq al xawaatira xalaat ya ar radiyata yi aji bon mooy aji yamaay al madmumata yi di ŋàññ. Wa tatafakkara te ngay xalaat fii ala illahi ci xéewali Yàlla yi wa naamaahi ak xéewalam wa xajaibi xalqihi ak kiimtaani mbindeefam yi. Fa fil hadis nekk na ci hadis tafakkuru saahatin xalaat wenn waxtu xayrun moo gën min ibadati sanatin ci jaamu at. Wa fil xikami nekk na ci xikam yi maa nafaxa jëriñut alqalba xol ba shay'un dara mislu xalwatin kem ak wéet yaddu xulu kook dana tàbbee bi xaa ca moom may daana fikratin yoonu xalaat. May daan wala miidaan yépp daañu ko wax, di ko wax am lef muy bulwaar mu yoon wu yaatoo yaatu. Dafa jàll si ci xol. Xol moom nee na lu mat a sàmm la, ngay fexe ba di moytoo xalaat benn xalaat bu ñaaw, fexe rek di xalaat ci xéewal Yàlla yëm la xéewal ndax nga dolli ko sant, di xalaat ci li mu sàkk te lépp di lu yéeme yéeme. Fexe daal ba sa xol di xalaat mbir yu kawe ya yee ñu sant yay tax am ngërëm, te moytoo xalaat ci mbir yu ñàkk solo yi nga xam ne day tax a jëm suuf rek. Mu ne addis ba nee na wenn waxtu rek nga di ci xalaat lu jëm ci màggug sa boroom ak li tax nga mëneeg moom moo gën ci yow jaamu diiru at moo xam ne cëri rek moo yëngatu waaye xol ba xalaatut. Mu ne ñi wax wax yu am njariñ nee nañu wéet xalaat lu am njariñ daal ni mën a jariñu xol amul leneen lu ni mën a jariñu xol. Wa min aadaabihi bokk na ci ay tegginam an tuxsina nga rafetal azanna njort la billaahi ci Yàlla taxala kawe na wa bi jamihil muslimina ak ci mboolem julit ña wa tutahhirahu te nga koy laabal minal xilli ci ak mbañeel wal xishi ak wor wal xasadi ak kañaan wal xiyaanati ak wor ba tey wa suu'il xaqiidati ak ñaawu pas-pas. Fa innaha naka yooyu min xiyaanatil qalbi mi ngi bokk ci waru xol. Qaala allahu taala inna samha naka dégg ba wal basara ak gis ba wal fuaad ak xol ba kullu ulaayika len lu ne ci yooyee kaana nekk na mas'uulan di lu ñuy laaj an walis ko. Mu ne bokk na ci teggi ni xol yi nga war a sàmmoonteel ngay rafet njort ci Yàlla sa boroom, di rafet njort ci mboolem jullit ñi, fexe ba jullit ñi doo ci ëmbal kenn luy nuru ak mbañeel wala alxishu. Alxishu mooy ñàkk laabiire kenn, xam loo xam ne daal mën na koo lor moom su mbokkum jullit mi nga nëbb ko bañ ko ko wax, moo xam day lu aju ci addunaam mbaa lu aju ci diineem ñoo ci yemoo. Da ngay jéem mbokkum jullit mu ne nga di ko laabiire, bañ koo nëbb loo xam ne lu koy yàqal la te mën nga ko ko wax mu moytu ko, bañ koo nëbb it lu koy jëriñ te mën nga ko wax mu jëriñoo ko. Kenn ku ne it la ko Yàlla defal danga ko koy yéene ba yéene ko lu ko ëpp. Fexeel tam ba rafetal sa pas-pas, bañ a fas dara loo xam ne dëppawut ak Pas-pasu la yonante bi jàppoon mook ay saxaabaam, ndax ñaaw pas-pas moom daa bokk ci woori xol, maanaam xol bu ñàkk matal wala daal day ñaaw pas-pas. Mu ne suñ boroom nee na kenn ku ne nay sàmm ab noppam ak bëtam ak xolam, ndax kat leen lu ci ne bu ëllëgee des na ko laaj ndax sàmmoon na leen, def ca la ca war, moytu ca la mu sañut am déet. Kon na moytu dégg naa te déggut, baa gis naa te gisut, baa xam naa te xamut, mbaa lu koy nuru. Lépp loo xam ne yoonam nekku ca na koy moytoo jéem a xam, mbaa di ca xalaat, mbaa di ko déglu, mbaa di ko xool. Day jéem daal di xalaat ci xolam, di xool ci ay bëtam, di déglu ci noppam lu ko wóor ne lu Yàlla gërëm la, te bu ëllëgee dina ko ca fay ngërëmam ak tuyaabaam. Qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam, alaa yëgal inna fil jasadi naka nekk na ci yaram wa mudxatan aw dog, ida saluhat woo xam ne ndeem yiw na, maanaam defaru na, saluha yiw maanaam defaru, aljasadu yaram wa, aljasadu kulluhu léppam. Wa ida fasadat ndeem yàqu na, fasada yàqu aljasadu yaram wa kulluhu léppam. Alaa yëgal wa hiya moom alqalbu mooy xol. Ni addis ba nee na doomi aadama am na dogu yàpp, maanaam suux woo xam ne moo nekk ci moom, woo xam ne su defaroo rek léppam defaru, bu yàqoo léppam yàqu. Bu daldi ne mooy xol. Xol rek mooy nit, bu xol bi defaroo lépp defaru, bu xol bi yàqoo nag lépp yàqu. Wa qaala wax na baadu akaabiri salafi, lenn ci ñu gën a màgg ci ña jiitu. Akaabir ñi cee jublu ñi gën a màgg, jubluwuñ ci at rek, maanaam ña jiitu woon ñi ci gën a baax. Alquluubu xol ya talaatatun ñett lañu. Qalbun xol kal jabali wu mel ni aw doj, laa yuxarrikuhu du ko yëngal shay'un dara. Wa qalbun ak xol kan naxlati bu mel ni tàndarma, asluha cosaanam saabitun aji sax la, wa farxuha te bangaasam fi samaay nekk na ci asamaan. Wa riixu ngelaw la tamiilu dana jeng biha ak moom yaminan ci ab ndeyjoor wa shimal ak ci ab càmmooñ. Wa qalbun akub xol kar richati bu mel ni aw dongo, yazhabu dana dem maxa kulli riihin ànd ak wépp ngelaw, wala yasbutu te du sax xalaa shay'in ci dara. Ñi fi jiitu woon tey ñu baax a baax am na ci ku waxoon ne xol yi ñett lañu. Xol boo xam ne dafa dëgër dëgër ba mel ne aw doj, dara mënu ko yëngal. Xol boobu nag kon bu fekkee lam dëgëre gëm laak bëgg Yàlla, kon mooy gën ci xol yi, ndax dara du ko yëngal. Xol ba ca topp day mel ne tàndarma, taat wi day samp fi suuf te dëgër, bangaas yëkkatiku ba ca kaw. Bangaas yooyu nag ngelaw li mën naa ñëw yëngal ko jaayoog moom jëm ndeyjoor ak càmmooñ, waaye du tax nag taatu garab ga moom jóg fa mu nekkoon. Lu ko mën di yëngalit danga ko yëngal rek ba mu yëngatu nga bàyyi ko dem, waaye doo ko toxale fa mu nekk. Ba tey kon xol bu mel noonu bu fekkee ci gëm la nekk ak lu baax, ba tey kon benn wees da ko gën rek, waaye bu ràññiku la. Xol bi ci des nag mooy bu woyof ni aw dongo, nga xam ne lu ngelaw ñàkk-ñàkk solo bu dikkee ëf ko yóbbaale, te ngelaw yi dañuy wootee ka juyeloo, moom nag ngelaw yi ñëw rek ëf ko yóbbu fële, bu leneen ñëwee ëfaat ko. Am na xol bu mel noonu nga xam ne du sax ci dara.
Day mel ne kon boroom xol boobu moom njariñ dana ko jafe, ndax lay tax a jariñ mooy sax ci lu baax te bàyyi. Wa adabul yadayni teggiini yaari loxo ya, an tabsutahuma mooy nga tàll leen lil birri jëm ci njekk, wal ihsaani ak rafetal, wa xidmatil ixwaani ak liggéeyal mbokk ya, wa an laa tastaxiina ak nga bañ a dimbandikoo bihimaa ci ñoom ñaar alal xataaya ci ñaawteef ya, wal xisiyaani akuk mooy. Dafa jàll si ci yaari loxo yi, mu ne loxo yi de moom dangay fexe ba di ci def lu baax rek te Yàlla tax. Loo mën a defal mbokk yi ci lu baax ak loolu mën a liggéeyal te Yàlla tax def ko. Nga moytu nag Yàlla xéewali la yaari loxo yi nga di ca def aw ñaawteef di ko ca moy, loolu moom ñàkk sant la. Te it boo àggee ci fay ga rek xam ne ëppoon naa def. Wa adabu rijlayni teggiinu ñaari tànk ña, antas ha mooy nga dox bihimaa ci ñoom ñaar fii salaahi nafsika ci yéwénug sa bopp, maanaam defarug sa bopp, wa ixwaanika ak say mbokk. Wala tamshi bul dox fil ardi ci suuf maraxan mbirum ngay aji sigre, maanaam di wanoo ko maaree ko puukarewu. Maraxan daañu maanaam ismu faahil mari xan, wala xtiyaalan du caageenu puukarewu, wala zahwan du caageenu réewlu. Fa innahu naka loolu mimma bokk na ci la nga xam ne yóbbu xiduhu dana ko bañ allahu Yàlla taxalaa kawe na. Wala tastain bul dimbandikoo bihima ci ñaari tànk ya xalaa maasiyatin ci ak mooy, wala radilatin du caageenu caay caay. Tànk yi la Yàlla xéewale na nga sant Yàlla ba bu jógee dem rek ci li Yàlla gërëm nga jëm, waaye loo xam ne xeetu moy la mbaa caay caay la ak lépp daal lu Yàlla gërëmul moom bu dox mukk jëm ca. Ba naree jëm ci ak mooy rek toogal, del dem jàkka ak tool ak luy defar sa mbiri bopp ak luy defar mbiri say mbokki jullit ak lépp lu am tuyaaba. Na nga moytoo dox nag di puuk réew di wane sa bopp ak réelu, loolu suñu borom da koo bañ lool. Boo wax ni wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda wa lan tablugha al jibala tuula. Suñu borom daal dafa bañ doxinu puuk réew woowu. Wasiyatun li ab dénkaane la, aw saa boobu dénkoon na bihaa ci moom Ali ibn Abi Talibin karamallahu wajha, wala daxoo doomam ja alxasana te mooy alxasan radiyallahu anhuma. Xaala mu waxoon laxoo ñeel ko ne ko yaa buna yi yow sama ndoom, uusika dinaa la dénk bi taqwallahi ci ragal Yàlla taxalaa kawe na, fil xinaa ci am koom, wal faqri ak ñàkk, wal xadri ak maandu, fi sadiqi ci xarit ba, wal xadri ak noon ba, wal xamali ak jëf, fi nashaati ci cawarte, wal kasali ak tayeel, war rida ak gërëm anillaahi walis Yàlla xazza tedd na wa jàll te mu màgg, fi shiddati ci tartar, wa raxaayi ak yolomuk dund mooy neexuk dund. Yaa bu na yi yow sama ndoom, ma sharun dit ay ba adoxoo nekk na ci gannaawam aljannatu ajjana bi sharrin mu di aw ay, wala xayrun déet yiw ba adoxoo nekk na ci gannaawam annaaru sawara bi xayrin mu di aw yiw. Wa kullu naimin te gépp xéewal duunal jannati budul ajjana zailun aji dañ la, jalalun te lu tuutee tuuti la. Wa kullu balaayin te bépp balaa duuna naari boobu nekk ni di yées sawara, fa huwa moom maxquurun lu ñu xeeb la, mustarzalun te lu ñu suufeel la, maanaam ba tey lu ñu woyefal la, mook lu ñu xeeb la ñoo bokk. Al imaamu Ali yu dénkoon na Doom ji di Xasan ne ko sama doom, maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla ci boo amee ak boo ñàkkee, taqoo maandu, koy jëflanteel muy sa xarit muy sa noon, na nga jëflanteeg moom ci maandu, di jéem a jëf kem sa kàttan, boo saw rek boo taayeelee tel def la nga mën te bul toog. Maa ngi lay digal it foo toll di gërëm Yàlla bañ koo xarab, moo xam na ngaa toll ci tiis tiis am na ngaa toll ci ak jàppandeeg xéewal, foo toll rek lam dogal ci yow gërëm ko. Xamal ni nag lu ñëw ay la, waaye àjjanaa cay topp, kon nekkatul ay, ndax lu lay tax a dem àjjana rek du ayati. Waaye nag lu ñu ne aw yiw la waaye sawaraa cay topp, xamal ne loolu du yiw, aw ay la kay. Loo xam ne da yóbboo sawara rek du aw yiw. Xéewal it xamal ne lu mu nuru nuru xéewal te duggal ko àjjana rek du dara muttafaale, bu la gàllankoor ba doxoo jëm ci sa boroom, ndax xéewal googee lu gàtt gannaaw lay doon, bala yàgg rek mel ne mosu faa dox. Am natt bu la Yàlla teg lu mu rëy rëy, del ñaan rek mu musal la ci sawara. Dee dem sawara rek moo metti, waaye lu bokkut ak loolu rek mënees na koo muñ, te ku ko muñ ngir Yàlla, Yàlla gërëm la, fay la ca tuyaaba ju ëppoot. Yaa bunayya, yow sama ndoom, i'lam xamal ne annahu naka lay mbir moo di man absara ku xool, maanaam ku gis xayba nafsihi sikki boppam, saxalahu mu soxlaal ko xan xuyubi xayrihi wali sikki ku dul moom. Al imaamu Ali moo jàll ci dénkaane bi muy dénk doom ji Alxasan ne ko fexeel ba di gis sa sikki bopp te bañ a gis sikki jàmbur, ndax ku xam sa bopp xam la nga amee ci sikk rek mu doy lu sëkk ba dootala geestu sikki jàmbur. Wa man radiya ku gërëm bi qismatillahi ci cërub Yàlla taala lam yaxzan du jàq du metitlu xalaamaa ci la nga xam ne faatahu raw na ko. Mu ne ko ku xam ne Yàlla moom mooy séddale, mu xam ne it la ko Yàlla sédd ci coobareem la ko defee, kenn mënu ci dara. Ku xam loolu te nattabliwu ko rek, lu ko raw it du ko metitlu, du ko naqaru, day xam ne Yàllaa ko ko cërale wutoon rek, ne bu doon ab cëram moom mu jot ca. Wa man salla ku bocci sayfal bax yi jees yi mbewte, kuti la kon reyeef ko bihi ci moom. Mu ne ko nag ku bocci jees yi mbewte daañu foqar ci jeesi ja raye ko ca moom ci boppam te du ca mën dara. Wa man xafara ku gas li axiihi ñel mbokkam biiran ab teen waqax mu daanu fiihaa ci moom. Wa man xatak ku xotti xijaaba axiihi kiiraayal mbokkam in kashafa muriku xawratuhu awraam. Wa man nasiya ku fàtte xati atahu aw ñaawteefam istaazama mu réewlu xati ata xayrihi ñaawteefu ku dul moom. Mu ne ko ku gasal mbokkam ab teen bëgg mu daanu ca, moom ci boppam moo cee daanu, mbokk mu du ca daanu. Mooy li ñu wax naa ku yéenew ay ci boppam lay dellu. Mu ne ko kuy xotti suturas mbokkam faaw rek Yàlla xotti suturaam. Mu ne ko kuy fàtte ñaawteefu boppam daldi tàmbalee gis ne ñeneen ñi dañoo amee ñaawteef yu mag a mag te moom amewut ñaawteef, te fekk na kenn ku ne ñaawteefu boppam moo koy lor, waaye ñaawteefu keneen moom lu mu rëy rëy mën na koo bañ a wàññi dara. Wa man kaabada ku jànkoonteeg al umura mbir ya xatiba mu alku. Wa man xaalaba Ku notanteeg alqadara dogal ba xuliba noteef ko. Wa man iqtaxama ku sotoxlu albaxra géej ga xariqa kon mu lab. Mu ne ko Yàlla day dogal ay mbir yoo xam ne ab jaam mënu ci dara. Mbir yépp sax lu ci nekk ab dogal la, waaye jaam bi gëm Yàlla moom day seet la Yàlla dogal bu ca mënee sabablu ci anam goo xam ne Yàlla du ko ca mere, mu daal ci jéem sabablu te bàyyi ak Yàlla, xam ne Yàlla moo amee pexe, moo amee kàttan. Wa man ujiba koo xam ne yéemu loof na ko bi ra'yihi ci xalaatam dalla mu réer. Wa man istaghna ku doylu bi xaqlihi ci xelam zalla mu tarxiis. Mu ne ko ku naw xalaatu boppam su tuut sànku te du ko yëg. Ku doyloo xelum boppam su tuut tarxiis daanu te du ko yëg. Lu waay am am xalaat ak lu mu am am xel ne diisoonteeg waroom xel yi ca des ak waroom xalaat ya ca des. Wa man takabbara kuréelu xala naas ci nit ñi mul la kon yokkateef ko. Wa man safiha ku desee di alayhim ci seen kaw sutima kon ŋàññeef ko. Wa man daxala ku dugg madaaxila suu'i bunti mbon uttuhima tuumaaleef ko. Mu ne ko kuy réylu di wan nit ñi na mu toll daal di soof nit ñi, nit ñi duñ ko bëgg a tegati bët. Ku jëme nit ñi ak ndof di dal ci seen kaw itam, benn ku mel ne moom dal ci kawam fay ko jëfam ju bon, ka mënta fay it di ko xasaka sikkal. Mooy ku gàttum xel di dal ci kaw nit ñi daal, nay séentu ku mel ne moom dal ci kawam def ko lu toll ne la mu ko def mbaa lu ko ëpp. Bu dee nitu kese ku mënta fayu nag ŋàññ ko di ko teg baat yu ñaaw ñaaw la koy fayee. Mu ne ko itam boo bëggee ñu bañ laa tuumaal da ngay sori bunti tuuma yi, waaye am na bunti mbon yoo xam ne ku fa dugg faaw ñu tuumaal la. Wa man xaalata ku jaxasoonteeg al ardaala way suufee xuqira kon xeebeef ko. Wa man jaalasa ku toogaaleeg al xulama a way xam ña wuqira kon fonkeef ko. Mu ne ko boo bëggee ñu fonk la weg la da ngay toogaaleeg ña xam tey jëfe lañu xam, waaye booy jaxasoog ña ñàkk ña solo faaw ñu xeeb la dal la yemaleeg ñu ñàkk solo ñooñee. Wa man masaha ku kaf ustu xifa kon waaye fa leef bi ci moom. Mu ne ko kaf ëpp naa baril, dee ko def lu yem tey kaf ak ku yeewu ku am xel, waaye kuy kaf ak ku yeewut mbaa mu di ko baril ba mu ëpp mën na caa jële toroxte. Wa man aksara ku baril min shay'in ci dara xurifa xameef ko bi ci moom. Mu ne ko nit ku ne la muy bari la waxe mbaa mu di ko bari la jëfe, loolu lañ koy bàkke, loola lañ koy xame. Yàlla nay lu baax. Wa man kasura ku bari laxatuhoo coowam kasura kon bari saqatuhoo rot itam, maanaam mooy waxam ya bari sikk. Wa man kasura ku bari saqatuhoo rot itam xalla néew xayaauhoo kersaam. Wa man xalla ku néew xayaauhoo kersaam xalla ku néew waraxuhoo sàmmam nga waraxuhoo. Wa man xalla ku néew waraxuhoo sàmmam nga maata dee xalbuhoo xolam. Wa man maata te ku dee xalbuhoo xolam daxala mu dugg annaar sawara. Mu ne ko bala ngaa wax del xam la ngay wax tey néewul say wax, waaye ku bari coow moom, ku bari coow Faaw mu bari ay wax yu juunoo juunu yu sikka sikk, te ku bari wax yu mel noonu daldi néew kersa, te ku néew kersa daldi néew ak sàmm, te ku néew ak sàmm xolam daldi dee, te ku xolam dee mu dem sawara bu ko Yàlla dabaatalut ci yërmandeem. Yaa bunayya, yow sama ndoom, man tafattana ku xellu i'tabara mu xalam te waaru, wa man i'tabara ku xalam ba waaru i'tasala mu beru, wa man i'tasala ku beru salima mu mucc, wa man taraka ku bàyyi ashahawaati bànneex ya kaana mu nekk xorran di gor. Mu ne ko ku yeewu faaw nga xalaat te waaru, te ku xalaat ba waaru faaw mu beru néewal ab jaxasoom, te bu beroo néewal ab jaxasoom rekk daldi mucc. Ku topp bànneexam daldi doon jaamub bànneexam, ne bànneexam moo ko yeew ay buum mu di jaamam. Ku fexe nag ba mucc ci jaamu bànneexu boppam daldi nekk as gor su gore gore ci digganteem ak boroomam ak ci digganteem ak waa àdduna. Wa man taraka ku bàyyi alxasada kañaan kaana kon nekk loxo di ko ñeel almahabatu cofeel minan naas ci nit ñi. Mu ne ko boo bëggee nit ñi sopp la, lu waay am rek yéene ko ko ba yéene ko lu ko ëpp. Yaa bu na yi yow sama ndoom, xizul mar'i tedd ngal cam si xanaa uxoo mooy ak doyloom anin naasi walis nit ñi, wal xanaaxatu doylu maalun alal la laa yéen fa du joj du jeex. Mu ne ko sama doom, nit day teraangaam mooy doyloo Yàlla boroomam, bañ a geesu nit ñi. Ku doyloo la ko Yàlla sédd te bañ a séeneen bay xool la nekk ci loxoy nit ñi, daldi nekk ku tedd fa Yàlla, nekk di ku tedd fa nit ñi. Waman alima ku xam ne anna kalaamahu naka waxam min xilmihi bokk na ci xam-xamam mbaa tukkee na ci xam-xamam, xalla kon néew kalaamuhu waxam illaa fiima dara ci li nga xam ne yaa aniihi dana ko jariñ. Ku xam bu wér ne baat boo wax lu mu néew néew daañu la taxawal bu ëllëgee ne la lu tax nga waxoon lii, kon faaw da nga néewal say wax, di wax rek loo amal njëriñ mbaa nga noppi. Ku xam ne it jëf dafa jafe te jekki-jekki di wax rek yomb, mu wóor ko ne nag wax kat li muy yomb yomb moo jëf la ñamal lu ci nekk, daañu taxawal jaam bi bu ëllëgee laaj ko lu tax mu waxoon lii ak lu tax mu jëfoon lii, fay ko it lañ ko ci war a fay. Ku xam loolu nag daldi téye sa làmmiñ ci jëpp wax ju amul njariñ. Fa haadi lii wasiyat yi mooy sama dénkaane ilayka jëm ci yow, wasalaam. Mu ne ko lool nag mooy li ma lay dénk yow sama ndoom. Waruwiya anhu aydan karamallahu wajha annahu naka moom lamma xushiya ba xamaleefee alayhi ci moom, lamma xushiya ba muureefee alayhi ci moom mooy pirim kaw mi, waaye ba mu xamee rek ca dóor ba ko waaja dóor lay wax naa min darbati ibni Maljam, ci dóorub ibni Maljam la anahu Yàlla na ko doole rabbu allahu Yàlla, suma afaaqa topp mu xiqi daxaa woona ibnayhi ñaari doomam ña alxasana wal xusayna radiyallahu anhuma, fa qaal te mu wax lahuma ñee leen ñoom ñaar ne usiikuma dinaa leen dénk bi taqwallah ci ragal Yàlla taala war raxabati ak xemmem fil axirati ci àlaxira, wa zuhdi ak dëddu fi dunya ci àdduna, Wala tasafaate bu leen jàq ka metitlu xalaa shay'in ci dara faatakuma lool raw na leen min xaa ci àdduna. Wa amala dee leen jëf alxayra aw yiw. Wakkuuna te na ngeen nekk xasman di aji xuloo lil zaalimi ñel aji tooñ, waxaw nan tey ndimmal lil madloomi ñel ku ñu tooñ. Mu ne am nañu ne alimaamu Ali ba ko waaju bon joojee dóoree jeesi ja, mu daal di xam nag ba sagoom dellusee dafa woo ñaari doomam ñii muy Xasan ak Xuseyn ne leen dama leen bëgg a dénk, dama leen dénk ngeen ragal Yàlla, bañ a xemmem dara ci àdduna, lu leen ci rawit bu leen ko jekki di metit lu bu leen ko teg fenn, xemmem leen alaxira te daw jëm ca. Fu ngeen toll dee leen jéem a def lu baax. Bu ngeen gisee ñaar ñoo xam ne kee dafa tooñ kee, na ngeen taxaw ka ñu tooñ, dimbali ko te jàppe ka tooñ seen noon ba ba muy génn ca tooñ ga. Su ma daxaa topp mu woo wala daxoo doomam ja Muhammadan Muhammad, fa xaalte mu wax la ñeel ko ama sami'ta, ndax déggoo maa li nga xam ne aw saytu dénk naa bi ci moom axaway ko sa yaari mbokk yi. Xaala mu ne ko balaa axa kay. Fa xaala mu ne ko inni naka man uusiika dinaa la dénk bi ci moom, waxalayka ma dolli laa dénk it birra axawayka topp sa yaari mbokk yi, wa tawqiirahuma ak seenuk fonk, wa maarifata fadlihima ak xam seen ngëneel ñoom ñaar, wala taqta te bul dog am ren mbir duunahuma ci lul ñoom ñaar. Suma aqbal topp mu dëgmal alayhima ci ñoom ñaar, wa qaala te mu wax ne leen uusikuma dinaa leen dénk bi ci Muhammad mi xayran aw yiw, fa innahu naka moom sayfukuma mooy seen jeesi, wa antuma yéen ñaar taalamaani da ngeen xam ne anni naka man uhibbuhu danaa ko sopp, fa ahibbaahu kon sopp leen ko. Suma am la topp nag mu door a fite, door a dicté alayhima ci ñoom ñaar wasiyatahu dénkaaneem ba almutaqaddimata bay aji jiitu, ila an qaala jëm ci ba mu wax fii aaxiriha ci mu jëm gëne yaa bu na yi yow sama ndoom, al adabu teggiin xayru miiraasin mooy ngën ji ab dono, wa husnul xuluqi te rafet jikko xayru qarinin mooy ngën ji aji lëngoo, maanaam ku ñu àndal di lëngoog moom. Mu ne nee nañu ba mu waxee Xasan ak Xuseynu dénkaane boobu dafa woo beneen doom bu tudd Muhammad ne ko ndax dégg nga li ma dénk sa yaari mbokk yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama lay dénk loola ba noppi nag dolli la ci ne la sa yaari mbokk yi na nga leen fonk te leen toppatoo te Yàlla tax, te xam leen Yàlla baaxe mooy ñuy sëti ki gën ci mbindeef yi, loola xam ko te jàpp ko, bul dugg ci menn mbir te yëguñu ko. Mu wëlbatikuwaat nag jàkkaarloog Xasan ak Xuseyn ne leen yéen te maa ngi leen dénk Muhammad mii, seen mbokk la moo xam ne mooy seen ngànnaay, mooy seen jeesi, te xam ngeen ne ku ma bëgg la, kon yéen it bëgg leen ko. Mu ne am nañu ne sax daa wax loolu ba noppi nag teg ci dénkaane bee nga weesoon ci gannaaw, ca mujj ga nag mu daaneele ko ne maa ngi leen di dénk ngeen sàmm teggiin, lu waaye doon na ci ku fi bàyyi ko rek doon na ci moom teggiin a ko gën. Na ngeen jéem a rafet jikko, ndax rafet jikko mooy àndaale bi gën ci àndaale yi. Boo rafetee jikko rek am nga àndaale bi gën ci àndaale. Yaa bu na yi yow sama ndoom, alxaafiyatu jàmm xasharatu ajsaayin fukki xaaj la, tisxatun juróom-ñeent ci ñoom fi sumti nekk na ci noppi, illaa xan zikrillaahi ndare walis tudd Yàlla, wa waahidun benn fii tarki mujaalasati sufahaa yi Nekk na ci bàyyi toogaaleeg way desee di yi. Wala karama déet jenn tedd nga asu di gën a tedd di gën a jafe mina taqwa ci ragal Yàlla. Wala maaqila amul benn làqutukaay asu bu gën a tedd minal waraxi ci sàmm. Wala shafiha amul jenn aji tinoo an jaxu ju gën a mën a faj aajo mina tawbati ci tuub. Wala libaasa amul benn xeetu koddaay ajmalu bu gën a rafet minal xaafiyati jàmm. Wal xirsu xir miftaaxu taabi mooy caabi coona. Wa matiyatu nasabi tey warukaayu coona. Wa tadbiiru doxal mbir ma, wa tadbiiru sàkk pexe qabla amali njëkk jëf yu am minu ko dalay wóoluloo mina nadami ci réccu. Bi sa bon na azzaadu yóbbal ba lil maxaadi jëm ca dellu ga alxuduwaanu jalgati maanaam tooñ alal ibaadi ci jaami Yàlla yi. Dafa jàll ca dénkaane bi ne leen jàmm day buñ ne woon fukki xaaj la, juróom-ñeent yépp mi ngi nekk ci téye soo làmmiñ ci jëpp wax ji bokkut ak tudd Yàlla. Maanaam téye soo làmmiñ bañ caa wax lu may tudd Yàlla daal, bu jàmm nekkoon fukki xaaj nga ne loolu mooy juróom-ñeent ya. Ba ca des nag mooy moytoo toogaaleeg ñu dof ñu xamul ña, di moytoo toog ak ña dof xamadi daal mooy benn bay mottali fukki ya. Gannaaw boo nee jàmm bu doonoon fukki xaaj juróom-ñeent yépp mi ngi ci téye sa làmmiñ ci lu bokkut ak tudd Yàlla, kon moytoo toogaaleeg ñu desee di ña ñu dofe ña mooy benn bay mottali fukk ya. Mu ne nag ragal Yàlla rek mooy teraanga, amul jenn teraanga ju ko féete kaw. Amuk sàmm doyloo Yàlla tey moytu lépp lu lënt, ab làqatukaay la boo xam ne ku ca làqu rek raw nga. Mu ne it tuub dellu ci Yàlla borom bi moo gën a gaaw ci faj aajo. Lépp lu bëgg a faj aajo rek tuub dellu ci boroomam moo gën a gaaw ci faj aajoom. Mu ne jàmm it moo gën ci xeeti waajtaay yi, ndax bu jàmm amut kenn du tala waaj. Kon lu ñuy taartaarloo muy koddaay muy leneen day fekk rek jàmm am, waaye bu jàmm amut kenn du tala waaj. Moo tax mu ne kon jàmm moo gën a rafet ci xeeti waajtaay yi. Jàmm ji mu wax mooy Yàlla may nit ñi jàmm te musal leen ci fitna. Bu fitna amee rek kenn du tala waajaka tartarlu. Mu ne leen moytu leen xir, doylu nguur la goo xam ne ku ca falu doo folliku mukk, waaye xir nag moom mooy caabi coono. Ku xas xiru rek coono bu amul àpp dikk na. Mu ne it bala ngaa dugg ci jenn jëf na nga ca sàkk pexe, xalaat ca doo ca dugg, ndax boo jekki-jekki songu jëf te jiitaloo ca xalaat ba xam noo cay duggee noo cay génne, soo tuut rëccoo cay mujj. Waaye nag bu dee bala ngaa dugg ci jenn jëf jiital tekk, jiital xalaat bala nga caa dugg rek, mën naa am doo ci rëccu mukk. Mais nag yóbbal bi nga xam ne moo yées ci yóbbal yi, yóbbal bi yées ci mboolem xeeti yóbbal yi mooy dem alaaxira yóbbaale fa tooñ jaami Yàlla yi. Maanaam nekkoon ci àdduna di tooñ jaami Yàlla yi, dem nag alaaxira te tooñ googu wàccul saw loos, loolu mooy yóbbal bi yées ci yóbbal yi. Tuubaa texe li man ñeel na koo xam ne axlasa sellal na lillaahi ngir Yàlla xamalahoo jëfam, Wa xubbahu akuk soppam, wa buxdahu akuk bañam, wa axdahu akuk jàppam, wa tarkahu akuk bàyyeem, wa kalaamahu ak waxam, wa sumtahu akuk noppeem, wa qawlahu ak waxam, wa fi'lahu ak jëfam. Fa aslaha te yéwénale allahu Yàlla bi daalika ci loolee xaalahu mbiram, wa akrama te mu teral nuzulahu ak berndeelam, wa ma'aalahu akuk delloom. Dafa daaneele dénkaane bi ne leen ka texe day mooy ka nga xam ne àgg na ci jëf ju muy jëf Yàlla rek ay tax, àgg na ci ak soppam akuk bañam, ak jàppam akuk bàyyeem, ak waxam akuk noppeem, waxam ak jëfam lépp lépp du génn Yàlla mukk mukk mukk. Mu ne jaam bu àgg foofu day, jaam bu àgg foofu day moo texe dëgg-dëgg, mooy ko Yàlla defal faju aajo te nar koo teral teraanga ju ëpp ci xeet teraanga yi bu ëllëgee. Wa fi nuzhatil aribi, nekk na ci téere yu tudd Nuzhatil Arib, daxala tàbbi woon na Xaatim al Asammu Bagdaada Bagdaad, fajtamaxati daje alayhi ci moom ahluha ñoñ Bagdaad, fa qaalu te ñu wax la ñeel ko yaa aba Abdirahman, anta yow rajulun waay nga ajamiyun judi ab làkkat, alkanu te aji dotom, walay sa yukallimu ko te du waxanteeg yow ahadun kenn illaa qata'tahu ndare nga dagg ko ci lay, maanaam ndare nga yey ko. Xaala mu ne mahi an naag man talaasu xisaalin yetti jikko bihin na yoo xam ne ci ñoom azharu laay tiime, maanaam laay gañee xalaa xasmi ci sama aji xuloo. Afrahu danaa bég ida asaaba ndeem jam na jub ga, wa asxatu te may mer ida axtaa ndeem juum na, wa ahfazu te may wattu nafsi sama bopp an laa tajxala mu bañ a réer alayhi ci kawam. Xaala nee na nag fa balaxa te jot daalika loolee Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, fa qaala mu ne subhaanallahi tudd naa seetlu Yàlla, maa lu màgg màgg anqalahoo xellul na ko, maanaam maa anqalahoo mooy man de yéem naa ni mu xelloo ni mu yeewoo. Xuumu jóg leen binaa ànd ak nun ilay jëm ci moom. Falamma daxala bu mu tàbbee alayhi ci moom, xaala mu ne ko yaa aba Abdirahman masalaamatu lan mooy mucc mina dunya ci àdduna? Fa qaala mu ne ko yaa aba Abdillah laa taslamu doo mucc mina dunya ci àdduna xataa takuuna mbate nekkee fii ka ci yow arbaxu xisaalin yenti jikko, taxfiru da nga jéggal lil xaw mi ñeel nit ña jahlahum seenu xamadi, watam naaw te ngay fekk minhum ci ñoom jahlaka sak xamadi, wa tabdulu te ngay jox lahum ñeel leen nashabaka sa alal, wa takoonu te ngay nekk aayi sandi aji naagu min nashabihim ci seen alal. Fa isa faxalta boo defee xëkk niki ni salimta nga mucc. Mu ne net li bii ma nga ca téere bu tudd Nuzhatul Arib, ñu ne ku ñu wax Xaatim al Asam dafa ñëwoon Baxdaad, waa Baxdaad daje war ku ne ko yow day jaaxal nga nu, ab làkkat nga boo xam ne saw làmmiñ sax setut, dangaa dotom te koo waxal rekk yeey ko. Mu ne dama am yetti mbir yoo xam ne moo may loolu, ku may waxal ku ne su waxee la jub dama cay bëgg, ndax dëgg rek moo ma yitteel, ma xam ko wax ko ak keneen xam ko wax ko ñoo yemoo ci man. Su waxee nag lu dul noona ma daal di mer, ndax ba ma sañoon dëgg rek lay wax, keneen it dëgg rek lay wax, kon nag bu teggee dëgg ga rek ma daal di mer. Muy ñaar. Ñetteel bi nag mooy lu yàgg-yàgg du ma may saa bakkan mu yàpp kookee ba dal ci kawam.
Faaw daal danaa maandu sama digganteeg moom ba duma ko def dara mbaa ma wax ko dara loo xam ne bakkan rek laa ca topp. Yett yi daal nee na moo tax ku ma waxal yeey la. Ñu ne nag ba Ahmad ibnu Hanbal déggee wax jooju da ko yéem ne cey keeka yeewu, nan dem seeti ko. Ba ñëwee mu ne ko waaw, ku bëgg a mucc ci àdduna nooy def? Xaatim ne Ahmad ibnu Hanbal, boo bëggee mucc ci àdduna na nga sàmm yenti mbir yii. Bi ci jëkk mooy nit ñi buñ xamadee ba dal ci sa kaw bu leen jàppe xamadi ga, muy benn. Ñaareel ba nag mooy yow ci sa bopp bul xamadi mbaa ngay topp sa bakkan ba dal ci seen kaw. Ñetteel ba mooy dee leen jox sa alal. Ñeenteel ba nag mooy bul yaakaar am dara ci seen alal. Lii daal boo ko defee mucc ci àdduna. Faidat li njariñ la. Waalam xamal ne ànnal xawfa naka ragal xalaa salaasi darajaatin nekk na ci yett daraja. Al ula bu jëkk ba an yakuna moo di mu nekk daifan di aji doye di yaxturu day toq rek alal qalbi ci xol ba, wala yu attiru te du jeexital fil baatini ci biir wala fil zahiri du caagénn ci bitti. Fa wujudu haza amuk gile ragal kal xadami mi ngi mel ne ak ñàkk. Wattaaniyatu ñaareel bi an yakkoon mooy mu nekk xawiyan di aji dëgër, fa yuqidu te muy yee alxabda jaam ba minal xaflati ci càggante, wa yaxmiluhu tem koy yen xalal istiqaamati ci jub, xalal istiqaamati. Ak taalisatu ñetteel bi an yashtadda mooy mu tar ba ëpp, xataa yabluxa ba muy jot ba muy àgg ilal xunuut jëm ci naagu. Wa haza te lii laa yajuusu du dagan. Wa xayrul umóori ngën ji mbir ya aw satuha mooy gën jaa diggu seen, mbaa nga ne mooy ba diggu doomu ca ñoom. Mu ne ragal yàlla yett la. Bu jëkk bi mooy ragal yàlla ga wayaf lool ci xolam ba du ko yàqal dara, du feeñ ci biiram, du feeñ ci bitteem. Ragal gu mel noonu moom nee na mook ñàkk ragal ñooyemoo dong. Ñaareel bi nag mooy ragal yàlla gi dëgër ci moom ba muy sori càggante, lépp lu yàlla bëggut mu di ko sori, lépp lu yàlla bëgg te mooy sax ci sunna mu nekk ca. Nga xam ne kon rafet na njortu ba sax ci ndigal, waaye nag ragal na yàlla it ba di sori lépp lu ñu araamal ak lépp lu ñu sib ak lépp lu lënt. Ñetteel bi nag mooy ragal nga ëpp fa mu naagu yërmande yàlla, jàpp ne moom mënta jaar fenn fenn ba mucc. Kooku moom dafa araam, sañeesu ko, ndax day yóbbi nit mujj gu ñaaw, ndax bu xasee ñaaw njort ci ne lu yàgg-yàgg moom du mucc. Day wax ne kon àdduna fi nekk moo ma dese, lu ma ci bëgg naa ko def. Moo tax mu ne ragal yàlla bi ci digg bi daal moo ci gën, dëppook li ñuy wax naa xayrul umuri awsatuha. Ragal yàlla ba woyof lool ba du feeñ ci biir du feeñ ci bitti, moom am ko ñàkk ko ñooyam. Ragal yàlla bi mu jiitam àgg ci naagu yërmaane moom it daa ëpp, bi ci digg bi rek bu digg doomu bi moo ci gën. War rajaaw yaakaar xalaa salaasi darajaatin nekk na ci yetti daraja. Al ula bu jëkk ba rajaau rahmatillahi mooy yaakaar yërmande yàlla baxat tasabbubi ànd ak sabablu fiihaa ci yërmande ja bi fi'li taaxatihi ci def toppam nga wa tarki maasiyatihi ak bàyyi ak moyam. Fa haza lii ar rajaau mooy yaakaar ja al mahmuudu ca di ñu sant. Ak taaniyatu ñaareel bi ar rajaau mooy yaakaar ja maxat tafriiti ànd ak sàggan wal xisiyaan akuk mooy. Fa haza lii moom xururun ak waru la Ak taalisatu ñetteel bi ay yàq yi mooy bu dëgëree arrajaaw yaakaar ja xataa yabluxa ba mu àgg ilal am ni jëm ci wóolu. Wa haza te lii xaraamun aji araam la. Wan naas nit ñi fi rajaa yi ci yaakaar xalaa salaasi maqaamaati nekk nañ ci yetti maqaama. Fa maqaamul aamati maqaamab niti kese yi koy firee maqaamab mbooloo ma wala sàmba sura balisa, rajaau tawaabillahi mooy yaakaar tuyaaba Yàlla. Wa maqaamul xaasati maqaamab tànneef ya rajaau ridwaanillahi mooy yaakaar ngërëmal Yàlla. Wa maqaamu xaasatil xaasati maqaamab tànneefu tànneef ya rajaau liqaaillahi mooy yaakaar taseeg Yàlla xubban ngir sopp fii ci moom wa shawqan ak namm ilayhi jëm ci moom. Mu ne it yaakaar day ñetti daraja la. Bu jëkk bi mooy bañ ca taamu yaakaar yërmande Yàlla te taxaw temm ci la koy maye, te loolu la koy maye nag mooy di def la mu bëgg moom Yàlla, di moytu lépp lu mu tere luy tee ab jaamam maneek moom. Ku farlu ci sori ak moy tey def ak topp yaakaar nag yërmande, loolu mooy yaakaar jañu taamu. Ñaareel bi nag mooy rekk ne yaakaar naa yërmande Yàlla, waaye teewul nag nga sàggan lool, bari ay moy lool. Loolu moom nee na ak waru la, seytaane moo ciy nax nit. Ñetteel bi nag mooy yaakaar ja rafet lool ba àgg ci jàpp ne mucc na ba noppi, àjjana dong lay dem, mel ne koo ko waatloo woon mu daal di koy waat. Loolu nag nee na daa araam, ndax suñu boroom moo ne falaa ya'manu makrallaahi illal qawmul xaasiruun. Ab jaam fu mën a àgg ci boroomam rek na boole ragal ak yaakaar, waaye ba mu dogu ne man mucc naa ba noppi. Lu may nag muy jaam boo xam ne daa sës ci boroomam rëkk rëkk, sës goo xam ne moom la ko Yàlla dogal ci ak muccam bu ci sikki sàkkaa rek, sikki sàkk ga nekk bàkkaar bu rëy rëy. Mu ne it nit ñi ci topp gi ñu topp Yàlla wuute nañu lool ay daraja, wuute nañu lool ay maqaama. Niti kese yi ñoom la tax ñuy def lu baax mooy bëgg mucc ci sawara ak bëgg dem àjjana, nga xam ne bu sawara ak àjjana amutoon ku jëf duñ la fay dara, ñoom duñ jëf dara. Loolu nag mooy nit ñi fees àdduna, muy niti kese yi. Ña ca topp mooy ñi nga xam ne ñu ràññiku lañ ci mbaax, ndax ñoom ngërëmul Yàlla moo leen tax di sonn, ragal sawara ba bëgg àjjana taxu leen di sonn, ngërëmul Yàlla ci boppam lañu bëgg. Ñooñu ay tànneef lañ lool, waaye nag tànneefi tànneef ya mooy ña nga xam ne sopp guñ sopp Yàlla, namm guñ namm Yàlla moo tax ñu yëngutu di def lañuy def. Amul dara luñ xemmem ci Yàlla, amul dara luñ bëgg ci Yàlla ba ngërëmam sax seen xel nekku ca. Sopp guñ sopp rek Yàlla seen boroom ak namm ko rek moo tax ñuy sonn lañuy sonn. Ñooñu nag ñoo féete kaw ci mboolem jaam ñi. Wa amma taqwa ndaal ragal Yàlla fa laxoo ñeel na ko salaasu maratiba yetti daraja. Al ula bu jëkk ba at tawaqi moo di wattandiku anil xadaabi walis mbugal ga, al muxalladi ga di guñ béelal muy ga di guñu saxal, bi tabarru'i ci dañtalu mina shirki ci bokkaale. Wa alayhi nekk na ci loolu qawluhu taala wa alzamahum te mu waralal leen Kalimata taqwa, baatu ragal Yàlla, baaw alsamahum te mu taqale leen ak kalimata taqwa, baatu ragal Yàlla muy laa ilaha illallah. Wa taaniyatu ñaareel bi at tajannubu mooy ak sori xan kulli ma walis lépp loo xam ne yu at mu dana bàkkaaruloo min qawlin ci wax aw fi'lin wala jëf, xatta saxaa'iri ba sax bàkkaar yu ndaw ya inda qawmin fa aw nit. Waxoo moom at taqwa mooy ragal Yàlla sharxan ci yoon, kama fi qawlihi taala walaw anna ahlal qura doonte naka ñoñ dëkk ya amanu gëmoon nañu wattaqaw te ñu ragal Yàlla la fataxna alayhim barakatim min as-samaai wal ard. Ak taalisatu ñetteel bi ay yatanazzaha mooy mu sori xamma walis lépp loo xam ne yushghilu day gàllankoor, man na it yashghalu dana soxlaal mooy dana gàllankoor sirrahu sekreem anil aqi walis Yàlla, wa yatabattala te muy beddiku ilayhi jëm ci Yàlla bi shara shirihi ak léppam ay bi nafsihi ak jëmmi boppam. Waxoo moom nag at taqwa mooy ragal Yàlla ga alxaqiqiyu gay ko jóg dëgg-dëgg al matlubu ga di bu ñu sàkku bi qawlihi taala ittaqu ragal leen allah Yàlla xaqa tuqaatihi dëgg-dëggi ragalam. Mu ne ragal Yàlla itam ñetti martaba la, ñetti daraja la. Bu jëkk bi mooy rek ragal Yàlla bu wéetal ko gëm ne Yàlla am na te moom rek ay Yàlla, muy baatub laa ilaha illallah, nga xam ne loolaay tee dem sawara sax ca, ndax képp koo xam ne amul tawhid boobu.